Am solo, waaw, ñëwal.
Teg si tamit lu ma si bëgg a yokk mooy maanaam suma moromi jigéen yi. Kon dem nga ba sëy ak nit ki te yow xam nga ne mu ngi bitim réew.
Waaw, foofu nag laa bëggoon a ñëw nag.
Waaw, soo demee ba xam ne mënatoo muñ, kon xaar ko. Yow daal yoon bi moo la gën. Man si man ak suma xalaat bu gàtt, nga ñaan baat nga dem moo gën. Continuer dem nekk si li nga nekk. Moo gën si lii. Soo xamee ne mënoo muñ xaar sa jëkkër. Ah, yaakaar naa kon nga may nga ñaan ko baat moo gën.
Bu fekkee dafa bëgg waa ji.
Waaw. Ah, yow bëgg nga waa ji ba pare si kaw loolu yaa ngi def lii.
Xale nit doo ko mën a nit doo ko mën a bëgg ba pare nga koy ciit kat.
Waaw, waaye bu fekkente ni yow da nga koo bëgg te moom mu ngi bitim réew te xëy na ñëwagut wala yàgg na fa wala xëy na bu ñëwee balaa muy ñëwaat dana yàgg, ak jigéen ak doomu aadama sax laax ni ko Yàlla bindee.
Waaw.
Xëy na ndaw si dina toll ay time boo xam ne day bëgg a yëg boppam. Yaa ngi dégg, su boobaa mën na am na lu ko jegeñ mu am nu mu ci defee.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Fekk ne moom nekkul ne bëgg naa tas sëy bi parce que bëgg na waa ji. Wa ilaa moom xëy na condition yi nga xam ne moom la nekkee ci kër waa ji bëggul loolu rëcc ko, moo tax du mën a tas sëy bi. Loolu it mën na fay nekk.
Loolu moom dëgg la, waaye yéeme na daal. Doon na li nga xam te ne lu yéeme. Parce que lii xoolal léegi tey moom tey lii lum ko jural. Def na lii, mu ngi nii ñëw na.
Feeñ ba pare te ñàkk na ci sëy.
Feeñ na. Te daanaka moom ñu bëri yëg nañ ko. Si kaw loolu sëy bi tas na. Léegi tey moom naka la war a mel ak askan bi, ak naka la war a mel ak waajuram yi, naka la war a mel tey ak Si société bi.
société bi.
Xam nga loolu doy na waar trop. Nekk na li nga xam te lu doy waar moo tax lu jar a sóoraale.
Lu jar a sóoraale la, waaye am na ci tamit beneen buntu tamit, xam naa ne tamit foog ñu bàyyi ci xel.
Waaw.
Ndax waa ji moom ak ndaw si nobante moo fa nekk, wala xememante, wala waa ji da koo jekku ci sëriñ, wala xëy na dafa am fu mu ko jekku moom itam, comme li ñuy wax ci chantage bi.
Waaw.
Ci lu mu ko xamal, di ko chantage, di def loo ndaw si loo xam ne lu ko neexul la, loolu mën na nekk. Wa ilaa tamit xëy na mu am fu mu jaar moom, parce que tamit loolu dafa nekk ci jamono, maanaam am foo jaar ci sëriñ, sëriñtu nit ki ba li nga koy def loo mu koy def ci lu dul sagoom. Loolu yëpp tamit am na.
Waaw, loolu moom bëri na fi. Loolu moom wax dëgg neex Yàlla bëri na fi. Parce que mën ngaa, waa ji mën na koo toppa ba soona pour mu am ko, xale bu jigéen bi bañ. Ba jara war na koo jaral mu dem ba si sëriñ liggéey ko ba lu mu wax jaaxa jigéen ji loolu lay def.
Waaye waa ji mu ngi am jabar tamit ci kër gi.
Xale foofu daal man jàpp mu ne liggéey am na fa. Ñaar ñu nga xamante ni ñaar ñu bon ñoo daje, ñaar ñu bon ñoo Léegi xale
Ah déet, liggéey mën na fa am di. parce que kii non, kii ne kii nekk Waaw, kii nekk na ci kër gi, kii nekk na ci kër gi di sëy.
liggéey tamit mën na si.
Te xam nga ne doo nekk ci néegi sëy ba pare de, te bëgg a jub, bëgg a dëggal, bëgg a jaamu Yàlla ba pare di def loolu. Waaye xëy na tamit mën nañ la koy def loo ci loo xamante ni lu nekkul sa sago la. Mooy benn mbaa ji mën na laa gis yow nga dàqal ko jabaram, mu xemmeem la. Mu bokk si ñi nga xamante ni dañoo am faiblesse comme yéen góor ñi nga xam ne dañoo mel ni man. Nga xam ne pexe bu nekk def nañ ko, ndaw si bañ. Wa ilaa sax ñu xam ne su fekkente ni maanaam yëkkati nañu kàddu boobu, lu ñaaw ñaaw mën na cee am. Ñu dem jaar ci sëriñ, fexe ba noon ndaw si ba def loo ko loo xam ne ndaw si day nangu di def loo xamante ni lu dul sagoom la.
Waaw, loolu tam.
Parce que boo gisee man sama waxee affaire yi liggéey bii nii, parce que doon na loo xamante ne man am naa si expérience, dem naa ba yëg ko, nekku ne kon suma gannaaw la. Am na li nga xamante ne gis naa ko. Xale bu jigéen bi tamit kon goram bi daal lekkut ko. Waaye jëkkëram mu ngi bitim réew. Depuis ñu ngi nekk temps xale ba ñu mag ba jëkkër ji dem tukki. Xam nga nekk si sëy bi, jigéen ji ñoo feebar feebar boo xamante ne daf ko sonal trop. Ñu ekkati ko yóbbu ko si sëriñ bi, sëriñ bi di ko toppatoor. Si toppatoo boobu, si kaw loolu sëriñ bi am lu mu ko def, am lu mu def xale bu jigéen bi. Bem xale bu jigéen bi jël si ëmb. Léegi jël si ëmb boobu noonu mu nekk problème boo xamante ne, waaye problème bi yëpp goro ji moo ko indo. Ne sëy bi foog mu tas, foog mu tas. Doom ji ne mukk, parce que doom ji daal gor la, jëkkër ji. Parce que gor la, xam na ne jabaram àndut ak sagoom, te xam na ko bu baax, parce que waaw, si lu mu def àndut ak sagoom, te jabar ji ñoo na génn si wax jëkkër ji dëgg bi. Te sëriñ bi moom daw na, kenn xamut fan la dem. Mu ñëw wax jëkkër ji, te jëkkër ji moo ko yóbbu si sëriñ boobu noonu, parce que xaritam moo ko digtal foofu noonu, mu yóbbu jabar ji foofu. Waaye bu mu ko yóbbee si kaw loolu lii ñoo am, bu mu amee yaay ji ne foog doom ji fase jabar ji, doom ji ne yaay ji ne du ma ko fase parce que man lu ma fi nekkee xamoo ko.
Suma jabar bi yàgg na maa muñal, am naa ak moom ñaata doom, am naa moom ñaari doom, musut a def lii. Kon nag bu lii demee ba am, man suma boppa laa mën a blame. Du ma mën a blame suma jabar. Te suma jabar fu mu dem nii, nekku maa ko fa yóbbu, parce que man maa ko fa, nekku ne moom moo fa yóbbu boppam, man maa ko fa yóbbu. Waaw. Soo xam nga sax yow su doon da nga am jëkkër boo xam te ne dafa am understand, one can understand. Xam nga nu mu mun di mel. Waaye after yaay ji moom def na lu muy def ba sëy ji mu ngi ni léegi tas na.
Ah kay.
Jabar ji dem na yoonam, jëkkër ji takka na keneen. Soo nekk na loo xam te ne dafa nekk si société bi te lu jar a sóoraale la.
Dafay am, waaye itamit day am, da ngay gis gi jigéen ñoo xam ne ni muy dalee góor tamit noonu lay dalee jigéen. Mun na nekk tamit